Aliou Sané.
Ah, gëstul loolu. Waaw, démb moo tax gis nga démb mu ngi toog ne kuul xul te moom ku waroon a wax la nag, mais gis nga ñëw na rek présenté wu laa ko ca ginnaaw caat yanu coow la ñu naan ko am ko caat indi ko caat, am ko caat indi ko caat, duggoo kenn ku tudd Alioune Sané de. Yooyu tamit nañ ci bàyyi xel.
Nekk woon ca gannaaw toog.
Waaw, mais mal
Waaw, mais ñoom ils sont bien organisés, voilà.
Xam nga au moins sax malal soupçonné wu ma ko, mais kenn dama kaa soupçonné.
Ci loo ko soupçonné?
Man ah, site internet bi ma lay wax nii. Alioune Sané, gëstul leen ma loolu tamit.
Parce que Alioune Sané aussi, il était très engagé si Pastef.
Ah, yéen tamit.
Parce que Tey bu ñu demee ba ne dafa am benn société civile.
Nan fàttaliku Ci réew mi lañ dëkk de.
Xam nga, à un moment donné dafa am benn société civile boo xam ne dafa mel ni lu seey si Pastef.
Da ngaa laaj wala da ngay dëgg?
Daa am gunóor yoo xam ne ñoo yàq Y'en a marre, te dinaa ci ñëw. Daa am gunóor yoo xam ne ñoo yàq Y'en a marre. Caat nag ba tey wax dëgg Yàlla doon tey ñoom liñ doon jàppale Sonko yooyu yëpp ànduma ci woon, mosuma ci ànd, xamoon naa lii rek la leen di jural ay saagay ndey lay mujjee. Xamoon naa moom lépp lu mës a jàppale ñoom, liñ mës a jàppale Sonko, jàpp ne dañ koy xeex. Tey xam naa ba mu tëddee démb ba xool réseau yi, mere na boppam.
Ñoom jàppale wuñu woon Sonko de ngeer.
Non, dañoo jàppoon ne démocratie lañ da kii.
Waaw, lañ
Léegi moom comprendre na ne ndeke du woon démocratie, Sonko moo defoon luñ wër ta def. Démb la ko comprendre, comme xurum xaax gisoo biñ ko fi tuumaalee ne ko dañ laa jox 10 million, ca la toog nag doog a toog, nee na dafa toog wéet xam ne nii ñu ma yàqee noonu lañ yàqee ñeneen ak ñeneen ba ma contrôle leen te nañ ma baal àq. Pastef tant que teggi woo seen natt doo comprendre. Y'en a marre kuréel gii nañ ko seggaat, formé waat geneen kuréel, seppi gunóor yi ci seen biir, parce que gis naa benn gunóor di leen xas démb. Xam nga nag njuuma du sant mu ne wele wele. Yow suñuy passeport ñun lijjanteeguñ ko.
Nañ ñëw foofu après.
Seeyagut. Ah, di nga ñëw ci gunóor yi.
Waaw, dama ñëw ci benn gunóor, damay ñëw ci beneen fànn. Xaw ma kuy gunóor ak ku dul gunóor. Abdou Nguer, dimbali ma ngir Yàlla ak yonent.
Yaa ko wax.
Nga def sa speech ngir Yàlla te nga bàyyi tooñ.
Yow yaa doon dinañ ñëw ci gunóor yi.
Sëriñ bi nee na la nga batoo. Baax na.
Ah, sëriñ bi wax na ko lool.
Sëriñ bi da koo waroon a, sëriñ boobu da ko waroon a xaatima jox ko ci ndox mu naan.
xam na man Xam naa bu ne batoo.
Ndax mu bàyyi tooñ. Sonn nañ si ngeen.
Ci Zahir la ko wax batoo.
Yow tooñ gis nga nii xam nga yaa yow bàyyi rek li lay dal ñëw.
Yow du yaay tooñ yow it.
Tooñu ma ko de.
Dama ne nañu waxante dëgg.
Waaw.
Y'en a marre daal, pour bañ a jàllagum ci gunóor yi, maa réserver la ko. Y'en a marre daal, wax dëgg Yàlla ñu ngi ci seen logique te buñ ci am réserve laa la wax. Gis nga lii, loi bi saaga ndey la laa wax ci ñun pour ngeen dégg ko. Maanaam Amadou Ba daf ñoo saaga ndey. Sëriñ nag dafa wax benn baat te bëgg naa mu firil ma ko ci olof. Motivation mooy lan? Man xam nga dégguma tubaab.
Motivation mooy li la motiver.
Maanaam moom sëriñ wax na ci biir wax, mais contredire na sax boppam. Mooy nee na crime de sang bokku ci, d'accord, mais ki tuur deret te politique tax kay rëcc na, parce que motivation boobu moo tax mu tuur deret. Amadou Ba mi day tappale de. Sëriñ, wax leen kii dëgg, seen waa ji wax leen ko dëgg.
Ah, mais yow wax ko dëgg yow.
Déet. Ah, seen waa ji.
Ah, Amadou Ba rek a lekk coow.
Seen waa ji wax leen ko dëgg nag. Motivation mooy li la sabab. Omar Ndiaye li ko sabab ba mu bind article bii ci Source A. Tey bu amoon problème, Yàlla tere, boo demee dig dañ lay laaj lii lan moo ko waral, foo ko teg.
Informé réew mi rek billaahi.
Kii nee na daal kii saay-saay bi ñëw taal sa boutique yow, wala dóor la kuur nga xëm sa bopp toj. Bu ñu demee bu ñu ko laajee mu ne Pastef laa doon défendre, dama doon politique, ñu ne ko mën ngaa dem, yoon toppewu la dara. Mais kon kay buñ naan ki Ousmane Sonko toogee naan crime de sang bu leen ko voté, waaye motivation politique yi voté, mais motivation politique yi moo indi crime de sang yi tamit. Mais ñii kan la ñuy kokkali? Xam nga yow def acte yoo xam ne moo sabab ay nit faatu.
Ci Man mii Masasi ah Masasi gànna.
Yow yaa fay sama micro. Tey yow la. Dinaa ci dellusi gunóor yi ma doon wax a tax nga fay ko.
Man kay lii léegi laa ko seetlu demal.
Dama ne koo xam ne moom bi muy jóg di def ay actam, moom politique a tax mu def ko. Amadou Ba nee na rëcc nga. Kon même nervi yii ñuy wax naa leen ay nervi ngeen ak yéen a doon lii, koo ci woo mu ne la ah man dama doon politique. Léegi kan moo des? Policier bi ak gendarme bi rek a des, force de l'ordre bi rek la Amadou Ba exposé. Loi bi visé wul kenn de. Force de l'ordre bi la visé. Kan la fi visé waat? Bandi yi ñoo doon taal. Bandi yi moom wutal nañ leen fuñ jaar, mooy passif ngeen bokk, da ngeen doon politique.
Même boo bokkul Pastef, na sa motivation nekk politique rek. Da ngaa en APR, da ngay politique. Amadou Ba daal nee na mucc nga.
Ñooñu Leen mucc nañ.
Waaye ñii, lii du saaga ndey ci ñun, lii moo raw saaga sax. Après ñu ñëw bëgg ñu ko gëmloo ne ñoom daal, gis naa tey annoncé nañ conférence de presse, maanaam ñi ngi war a continuer di ñu insulter ñun. Gis naa Amadou Ba ak ki dawoon dem Mali ak maître bi musta gagné procès, ñee nañ daal ñoom ñooy ñëw taxaw.
Kan la?
Métal.
Conférence de presse de métal la. Amadou Ba ak kii fële. UCAD lañ koy def rek, conférence la.
Ok.
Conférence.
Waaw.
Presse bi duñ dem.
Ah, je sais pas de, mais conférence daal.
Baax na.
Assane Mané, merci.
Ñu ngi toog di leen déglu.
Merci, yaa ngi ko bind rek. Merci. Nee na Sénégal voté na 11 lois d'amnistie. Merci, merci.
Waaw, li jar a waxal daal ba am ba des mooy Sénégalais bépp, képp ku nekk Sénégalais, xam ne Amadou Ba saaga na la.
D'accord.
Ngir lii mu dugal. Waaye nag pesum kanam la, boroom a koy faj.
D'accord.
Man nag, xam nga loi bi moom nii laa ci mas a taxawee. Ba ko Macky Sall di voté lu sax, su ma mënoon a wàcc bokk ci ñiy taal réew mi, dinaa ko def, te jamono boobu mënuma ko woon. Kon jamono bii tamit, bu ma gisee ñuy wàcc ne dañuy manifester wu, dinaa leen tàcc. Waaye nag sama yoon newu ci, ndax deelewu ma, ah, gaañu lewu ma, wàccu ma woon, taalu ma, toju ma, taalaluñ ma, tojuluñ ma, sama moto dong lañ ci sàcc. Mën naa koo muñ, Yàlla baax na.
D'accord, merci. Alors juste après, Kilifeu moom dafa réagir. Réaction Kilifeu nag man jaaxal na ma bu baax a baax a baax, parce que moom dafa bokkoon ci Y'en a marre, nekkoon ci membre actif, très actif même, moom Kilifeu. Su hein, les réactions de Kilifeu, balance-moi la vidéo s'il te plaît, comme ça. Waaw, si, balance-moi la vidéo comme ça, voilà, comme ça ñu dégloondoo ko.
Demal.
D'accord. Hein?
Non, amul lien jàmm.
Daa am kii boobu.
Bi ma jël amul dara. Amul logo kenn.
Logo bi après Bu fekkee am na logo.
Bi ma jël amul logo.
Ñu nëbb ko.
Bi bande bi jël mu ngi ci groupe bi.
Dinañ ko mën dindi, d'accord, c'est bon.
Mu ngi ci groupe bi, Diego.
Dugal nga. Diego.
Mu ngi ci groupe bi.
Diego, tu nous mets la vidéo, après on revient, mais en attendant ñu kii Diego, si c'est prêt rek wa def ma signe. Ah waaw, moom génn na. Su paree rek, même su dee da ngay wax ñu dagg ko déglu, après ñëwaat. Alors moom génn na, man réaction am nag, parce que Kilifeu membre la boo xamante ni très respecté, mais également koo xamante ni dafa amoon kàddu, nekk membre très actif. Xam nga Kilifeu daawoo ko gis te gisoo Caat, Caat daawoo ko gis te gisoo Kilifeu. Ñoom sax ñoo wayoon jugu fi, ñoom ñaar jugu fi, ku wax ñu jàpp tëj, ràpp condamné. Xam nga loolu mi ngi fi.
Baara yi ko dëkk séddoo suñu condamné.
Waa su Macky Sall ci début kiiwu Macky Sall rek, ah, ñu ni dañoo bëgg a xam kan mooy jiite kër gi, kan mooy jiite réew mi, paa yu tas yi toppoon Senghor wala ndaw si, ça veut dire Marème Faye Sall, ñoom en tout.